Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare. Yéen ñi lay suivre Grand Secret, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Tey ñu indi leen benn secret boo xam bu am solo la, dem ci wàllu yokkute, mooy wàllu wërsëg, incha Allahu rabbi. Mu nekk secret boo xam bu am solo la, macha Allah. Kuy liggéey comme commerçant wala koo xam ne day faral di liggéey di laaj lii ni, su ko jëfandikoo, incha Allahu rabbi, dina gën a di yomb ci moom, incha Allahu taala. Na secret bi nag nii la, mooy Suratul Qaariatu, mooy Alqaariatu mal qaariatu, ba saar bi jeex, ngay bind 19 yoon, maanaam 19 fois. Gannaaw loolu nga daal di ko tëj. Soo ko tëjee, def ko saafara, def jël saafara si, def ko ci baraada, baxal ko bam bax, nga bàyyi ko mu sedd, nga koy sango. Incha Allahu rabbi, Yàlla dana yombal say mbir, incha Allahu taala. Dangay ubbi, julli ci yonent bi, bind Suratul Qariatu, mooy Alqariatu, bam jeex, ba saar bi jeex, nga baamu ko 19 yoon, maanaam 19 fois. Nga baxal ko, nga def ko saafara, baxal saafara gi bam sedd, nga koy sango, incha Allahu taala. Soo ko defee, da nga gis yokkute, incha Allahu rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Na ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, incha Allahu rabbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.